Aleykum salaam.
Maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Ma def ay cant ci Ila Touba ngir Sëñ Touba. Ma indi ko. Bismillaahi, ma jóg man sadd way yu rafet te lépp di cant ñeel buur Yàlla mbër maati. May sant buur Yàlla ak yónneen ba, sant Sëriñ Tuubaa mi tax man ma jóg toog fii di santaate. Salla wa sallama baaqin laa sharika lahu alayhi fil aali wal ashaabi saadaati. Ahmadu, santal ki jël sam réew liggéey ko bu wér, ndax su ko yàqoon nga jóg sànni ko xeer yaati. Danaa ko sant te seere jëf yi, soññ ko it, ñaanal ko teg ci digal ndeem soob na buur baati. Lam yaskuri naasa loolaay lay wa sant ñu war kuy jëf lu baax wax ko jaajëf war na soññaate. Way wiy turam mooy Ilaa Tuubaa, na Yàlla gërëm sittun wa sittuuna loolaay li mu way yaati. Ama lu dul seyxanaa sama mag ñi ma xam kuy jëf lu baax jëm ci moom nuñ sant koo kaati. May sant man ci Ilaa Tuubaa ji faf di gërëm Maki di soññ ko muy jëf fawu tuubaati. Bul bàyyi fenn nit defaral réew mi yaa ko yilif. Yàlla na xol yi dëppoo nuy jaamu buur baati.
Amiin yaa rabbal alamin.
Duñ njayu, duñ njaye, duñ wax kenn lu mu fi deful. Moo jëf lu baax ba ci nun ñu jóg di santaate. Ablaay liggéey na bu wér, yow Macky yaa ngi wéyal. Buntam liggéey réew mi daa ubbeeku yenn laati. Dëgg gi laa fasa wax, wax dëgg ñëpp la war. Duñ xas, duñ xas ngir jàng nañ xooloo te ñaaw naati. Xooloo li naa si ilax Yàllaa ko wax rafetal. War nab julit tegginal moo gën yu ñaaw yaati. Ci koy rasuliya sallallahu nañ ko du rey moom la ñu rey loo nu rey koy daw yu bon yaati. Saak cant njëkkul ci moom ñun kuñ defal ñu gërëm li ma xamit ñëpp xam ne santkat laati. Nekkuñ di wax lu ñu neex suñ xola sedd ñu jóg di sant kay soññe tey seere jëfam yaati. Kanaal yu baax yi nga def Tuubaa nga del si mu way nga dolli fi hôpital ay tali ndox maati. Te yokku dëkk bi titre foncier ay kilomètres loolu laale yéene Ilaa Tuubaa ji tax naati. Ku bëgg falu dagul te ngëb ñi baax di sa réew dénkit sëriñ bi sa mbir buur Yàlla fal laati. Yàllaa di fal ak di follee am na ñu ngi ko mayit yow moom dañuy ñaan nga toogaat ngir sa jëf yaati. Yaa wax émergent ne réewam Sénégal ci kanam. Ku dem ba gis sa tabax yooyee mu naw laati. Yow yaa fi indi Ilaa Tuuba mu jaadu rafet. La weex ñu ubbi ko 12 10 8 defal gaati. Yaa nu andil yow Ilaa Tuuba billaay ni mu day. Danañ ko xam su ubbee lii mooy émergent. Yow mii nga toll ci xat-xat bëgg a dem mën a dem ca dëgg-dëgg Ilaa Tuubaay émergent. Magal masaal ñëw nga gis oto yi lu ne ñu def billaay ma kii rey xalaat moom mooy émergent. Bis yaa ngi daw yaa ko yokkaat Macky yaa ngi liggéey bul wax jëfal rek di wéy andi saxaar gaati. Saxaar gi yaa ngi ci insaale ñu dugg ci dem di dem di ñëw kon xanaa lii mooy émergent. Joxew jiwu yaa nga ciy góorgóorlu jënd ko yow kër yi sëriñ yi nga door nu wéy lu baax laati. Fii ñi fi jaar bari nañ tey nag Macky mu kee ko aye. Tubu ne tey woo borom. Duñ suul jëfam yaati. Courant bi xuy kam ak jëm dëkk woon anamu. Yow gàmm gi ni mu xëyee am jàmm yow laati. Yaa ngi liggéey réew mi yoon yeeg ndox mi teg ci courant. Indi nga sil yoon wi ak courant bi ñaan naati. Danañ la ñaanal ci barkeb Sayxu Aliyu mii di sunu bàyyi di borom sil Yàlla fal laati. Makkee defal ñu fa sil dun kenn mësta defal. Am na ñuy des naa ko wax ndax moom mu ñëw caati. Rang-rang bi yaa ambulance ñu am ko santé bi mat. Nga def silit muy arrondissement émersaati. Rang-rang bi wey jëm fa daaru jaari Daaru Salaam. Si jëf ji daa sedd xol nuy ñaan nga ñëw caati. Jaaykat yi jàppale leen, baykat yi dimbale leen, sëriñ si jox leen suuf ñuy bay émersaati. Sàmm yi jox leen fu yaa diine yi jóg ci taxaw daara yi bul fàtte leen ma dem na jóg caati. Docteur yi góor lañu nang leen toppatoo ba ñu bég. Ñiy napp ñiy jàng ak maître yi wax caati. Fexeel bi réew mépp jag dund bi yomb courant société yeeg tukkikat yi ndax ñu fallaati. Koy Sénégalais gis boppam ci réew mi Macky njàmbar yi nam daan baree ci dëgg néew naati. Nit ñi ku ñëw ñu sikkal fexeel ba Yàlla gërëm. Billaay ku ñëw ëllëg it ñuy wax sikkam yaati.
Moo wóor de.
Ak man ci Yàlla la am ak mat ci Yàlla la am ñu jiitu woon ak yow ak kuy mat du dikkaati. Ku ñëw di jëf dale fii di jëf di jëf ba ca fee keneen ñëwaat fii du jag ak doy lu war naati. Kuy wax liggéey yoo dafay wax rek moom la ko neex liggéey bi rëy gi mu rey mooy dellu fallaati. Ñuy wax liggéey yoo xanaa doxuñ ci réew mi ba gis raison bu ne la nga fa jëf mooy seere jëf yaati.
Sànce yi foo jaar di gis la cëpp réew mi la def def lépp Yàllaa ko man, bul diglu wax yaati. Ku jiitu Yàllaa dogal faw ñu lay fakketal, bul mer te bul dàcc, del jéggale tooñ yaati. Xoolal ci Yàlla mi la jiital te bàyyi ñaneen, mënoo xamoo Yàlla rek mu man fal laati. Law kunta fassan xalisa xal bi aaya jajee la wax yoneen ngir mu dal tey jéggalee waate. Waar gi du yow rek yaa moom, waa gi ñëpp ci la. Man dama lay koose ndax sa baax na ñoo ngi caati. Buur Yàlla rek di buur, mooy fal di folli kumu. Yoneen bi mooy xayru xalqillaahi, roy caati. Abdul Ahad moo ma wax sëñ Saalihu la mu wax ba nga fa yónnee mu ànd ak jonn bég naati. Sëñ Saalihu ne ndoxam Tuubaa mi fu ñu ko tuddee, saaxel mi dem ci Makki. Loolu lu rëy laati. Nee leen ko moom na fi ñëw ndax namm naa ko di ñaan wax ne yaram mën na ko may lépp am ngaati. Bun Abdullahi la àndal joonu njiitu ministre saa dàggayow sunu waa ji jëf ya feeñ naati. Ba coow li tiim ko te bu mu dal fenn fenn ci moom la Seexu Saalihu wax kon Makki raw ngaati. Jëfal bu wér jëfal lay may réew mi xëy la falaat saa soññ bi na nga ko déglu yaag mareemaati. Bun sonn bun solle nan ñaan Yàlla lu mën a doon tan farlu jaamu ko tey mun lépp yàllaati. Sun réew mi Yàlla na naat, bekkoor bi dëdd ba faw, gaz feeñ na ak pétrole, nañ sant buur baati. Pikin falaa nekk ak Parcelle liggéey dafa yow Tamba itam man falaa juddoo ne Tuubaati. Sun njiit yi Yàlla nañu am yermaane aar ñu bu wér dañ mbokk àndi liggéey suñ réew mi war naati. Yàlla nañ liggéey réew mi ba mu xëy taaru mel ni France yu bon yi génn fi dem ba faw laayaati.
Amiin.
Yàlla aar leen te may leen jàmm ak ñun itam te ñu yar njaboot gi te jànge leen yóneen baati. Ahmadu ñaanal te ñëpp, Ahmadu ñaanal te ñëpp bokk wax ne amiin. Yàlla nañ ñu may njub bu ànd ak jàmm faw waati.
Amiin.
Julil ci yónneen te sëlmal, sant Yàlla bu wér. Ñaanoo yi barkeel te làmboo kulla xayraati. Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.